Décembre dama lay yóbbu fële di
94.
Kañ la ñuy dem Gambie?
Waaw, moo ngi nii. 77 77
Am nga passeport? Kon ci oto yi carte d'identité boo ko amee te amoo passeport moog zéro yam di passeport avion, xale yëpp avion laa leen di jaaral.
Bàyyi ma dem ba ñëw.
Demal ba ñëw. Boobu amul léegi ma dugal la ci horaire bi.
Ah, ça va.
Waaw, validé na ba capturé. Tegal ma sa téléphone boobu ma sotti xaalis. Salaamaaleykum, na ngeen def? Jaaro yu ma takk, mbuusu jaaro yi, seetal parfum di daa la ñaan parfum. Salaamaaleykum. Bii ban la? Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu de, doo leen ma fay. Waaye yéen ñàkk ngeen geste de, ma leen di nuyu sànq ba léegi doo leen ma fay. Salaamaaleykum, li ma sol daa ñaaw de tey de, kankurang laa solo, kankurang kankurang de nii la ñuy solo. Bii ban parfum la bii? Est-ce que neex na? Waaw, parfum bi 60 000 lay def, 60 000. Bu dee umu xayri de damay indi parfum yu neex, waaye yow Ami Ndiaye, yow doo ma indi parfum yu neex.
Kii yow da ko woo, mu ko gambu 15 000 laa commandé, mais di def na ñaari gamme 10 000 la.
Ñaari gamme 10 000 du fii de, maa ko bind, maa ko bind. Lan lañ ci bind nii?
Louga.
Louga, Louga gambu 15 000 la. Kii maa ko bind de, kon damaa jaawale Louga, damaa ay waay kii am na ko boo leen wootee am na koo xam ne ñaari gaam la, man mii maa jaawale kii. Crème mes pieds. Ana Louga bi? Jox ma benn, déedéet, kii lay am piling, def ci benn piling. Waaw kay, man parfum yi seer laay parfum woo. Gis nga parfum yi may parfum woo, waaye namm naa la de. Lu tax ba nga amee doom yëgaloo ma ko yow? Lu tax ba nga amee doom yëgaloo ma ko?
Woo naa la ba sonn, doom day jotuma la. Salaamaaleykum.
Man koy yëguma sax.
Woo naa la ba sonn, jotuma la.
Mami da laa gis mu dugal na.
Bu doon ma jox ko, woo naa la ba sonn. Mati joxal ko Tata Coumba Dieng.
Direct de laay parfum yi seer laay parfum. Gis neen parfum yi bii 15 000 lay jar. Xa waaye damaa ngi publicité borom parfum. Kii daf maa war, kii parfum la, ma duma leen wan marque bi. Dañoo waxaale mu war maa fay kii publicité, waaye dañoo xaw a discuter daane chaque direct 50 000. Man damay moroomu 50 bi, dama ne ko chaque direct 100 000, ma koy jàllale. Waaye parfum bi neex na de, waaye damay ñaan a joxe numéro, may na ma ko nag, waaye wax dëgg Yàlla damay liggéey, je travaille.
Man da ngay ñëwal numéro ba mu des benn chiffre nga bàyyi.
Ma ñamale ko ba mu des benn chiffre. Xaaral ma laaj sama kii ménagère ma joxe ni ba pare. Yow yaa ngi solo ko si mi suba ba léegi. Kii ba mu xëyee ba tey bii mooy ñetti pii la ngi pili.
Ami Ndiaye.
Anamu ñëwal, woo ko mu ñëw accueillir xale yi, nañ ko expliquer. 77, waaw, man parfois xoolal bii Dubaï la jóge, 50 000 lay jar. Yéen xale yi dee leen parfum wu.
Gamme bi ñaar lay def sama numéro.
Gisaguma ko de, wan ma ko mu leer. Gis nga parfum yi may mayuma la dara. Waaw, 30 000 la, deux laits de corps, deux laits de corps, crème mes pieds, crème de visage, gommage ak lii savon ak deux kii ak lii dañ lay mayaale sax tay kii lay bu
Envoyé ma ko si numéro bi.
Nii laay parfum woo ba joteeg man sax wóorul. Xale yi du ngeen parfum yu seer am, gis nga du ngeen parfum yu seer. Boo leen xulloo da ngeen xulloo koo xam ne parfum 100 lay parfum. Jaaro rek ma dese, aw ma ay jaaro man nag jaaxle naa, aw ma baax na sa jaaro yi ñaaw yi naa ko tax. Man parfum yu seer laay parfum woo, parfum classe. Xoola, xam naa xale yi capturé ngeen sama photo yi, capturé ngeen ko moom ba pare. Wax fa dëgg Yàlla, capturé ngeen ko ba pare. Wax fa ak lu mu mënti demee rek. Gambu 30 000 nga may defal fii, ñaari 30 000. Defal ma ñaari 30 000, deux laits de corps. Defal ma deux laits de corps. Yow yaa waaw, yow sama parfum yi am classe yi nag moo neex. Jigéen da ngaa war a parfum yu neex, def sa ruq naan ko parfum parfum.
Dara jàpp la.
Booy direct dangaa war a xeeñ parfum yu neex. Sooy direct.
Sooy direct da nga lii maa koy jaay, dégg ngeen, 2500 laa ko doon jaay, waaye tey ku joxe 2000 ma jaay la. Soo xëyee dangaa war a def parfum yu neex. Ay ay ay, nongu ngay lonk lonkal sa tànk yi nii rek, nga mel ni ku bokk ak Ami Njaay. Yaa ngi dégg? Booy direct dangaa war a xeeñoo parfum yu neex, ndaxte ñi lay seetaan ñu am classe la. Man dafa am ñoo xam dañ may seetaan, te nit di la seetaan ba pare direct bi di xasaw, dara jaru ko si àddina. Man nag su may direct, xale yi de, barki Serigne Touba Mbacke, am na ñoo xam ne bu ñu doon direct rek nga dem xentu seen direct, dangay bàyyi. Man nag su may direct, xaal bi est-ce que yàqul? Su may direct damay xeeñ parfum, je parfum bu mag nga ci def ak bu ndaw. Man damay xeeñu parfum ba jekk, gis nga ma ba pare sañse, damaa sañse. Lii laa sol, crop top, sama biir bee rëy moo tax crop top bi du ngeen ko xam. Crop top laa sol.
Baax na kii mooy
Des na ñaari type nga may ko lèvre rose. Yaa ngi dégg? Am tib yaa ngi nii, tib yaa ngi nii, am tib yaa ngi nii, tib waaw, tib la, tib yaa ngi nii. 77 369 04 45. Léegi yow indi leen gaam yi. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, dëbb naa réew mi ba mu mel ni suul ak bëjëk. Man Maam Ndiaye Savon mi toog biram xare biram naa, damaa dëbb réew mi ba jaaykatu diw yi dégg naa dañoo woo barki démb monsieur le ministre ne ko dañoo bëgg nga interdit jaay diw ndax jaay diw baaxul. Ay jaaykatu diw de, ay jaaykatu diw ñoo woo ministre bi. Ministre bi ne lan ngeen may doyee? Ñu ne ko dañ la soxla pour nga recevoir leen. Jaaykatu diw yi nag du ma tudd seen tur. Yaa ngi dégg? Am na ku sew, am na ku yam, am na ku pata pata pata. Ñu dem ci ministre bi. Ba ñu demee ci ministre bi, ñu ne ministre bi dañoo bëgg jaay ko jaay diw nga interdit ko. Ministre bi ne leen yéen xanaa jarlee too leen? Ñu ne ko ñu ngi jarle kay, ñu ngi jaay, si lañ yaakaar suñu ndey, si lañ yaakaar suñu baay.
Wala kee ma la doon wax diw yi laay taxaw, daa bàyyi na ma 51 000.
50.
Soo ko jëlee yow yaa jox livreur 1000 francs.
51 000, yow war naa laa jox 2000 après fu na la ko jox 51 000. Ah, man da jaaxle naa. Ah, day jaay waat. Maa séeri, noo def? Yaa ngi ci jaam? Yaay mbokk dégg, ça va? Noo def? Ah, kii sa mag la, xamuma ko. Ah, suwet.
Moo ngi xoolal ma 5 10.
Ñaata diw la jënd? 10. Daa am fu la day jaay. Mburaake la may yónnee na ñëw. Waa temps yi mburaake xanaa daa xew, bari na de. Am na ku ma jox sax mburaake, publicité gu ma ko ba tey te mburaake ba yàquwul. Kii kooku moom ku mën a defar mburaake la moom. Ba ma joxee ba tey publicité garab yi. Waaw, tegal ma ko di dajaleel ma garab yëpp. Man damay naan ay garab rek, man damay drogué wu, moo tax damay bañ a sonn, moo tax damay naan ay garab 24 heures. Médecin yi wax leen ak seen diggante ak Yàlla, ndax mës naa ñëw hôpital ne leen consulter leen ma. Du ma consulter wu, damay dem pharmacie jënd sama garab ñëw naan. Dama ñeme naan garab te dama sonn. Tey 5 heures du matin laa yeewu, 5 heures du matin laa yeewu seetaan TikTok. Léegi dama doon nelawaat te man bëgg ngeen a dégg dëgg, su ma nelawee 2 minutes, gis ngeen sama baaraam bi dafay jaaree dëng. Ñi ma dooroon, gis ngeen baaraam bi daa dëng, dafa damm, ma bañ a dem tabaxi ko. Baaraam ba lunk, baaraam ba de lunk na. Yàlla baax na, dama am temps dem tëdd hôpital, awma temps dem tëdd hôpital. Ah, na ngeen ma ñaanal rek wérgu yaram ak gudd fan, ndax man j'ai pas le temps le dormir cet hôpital. Et defal ma fi diw yi 5000. Sama palaat bi anamu? 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk. Gis nga yi yokk nañ dosage ba pare. 77 369 04 45. Léegi jaaykatu diw yi 76. Ji ministre bi fekk fa jaaykatu diw yi ñëpp toog. Ministre bi daan ne ma yow jaaykatu diw yi, expliqué ma comme li ma leen expliqué. Ma ne ko yow jaaykatu diw yi, lu tax ngeen wax ministre bi yéen nañu arrêté jaay diw yi? Ministre bi ne ma léegi yow ko comment va? Nee na man naa wax comment va. Léegi man naa wax man sama solution lan la. Léegi nag ma ne ministre bi may leen ku ne 200 000, kii 100 000, ñi nañu jaay jejj, ñi nañ jaay netat, ñi nañ jaay. Jaayatoo leen loo leen di def, da ngeen a ñëg xaw. Ana fu, ana fu Léegi nag ministre bi ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma boo directé bu leen waxal dara. Waaye xam nga man comme man damaa mën a fen, mi dootuma laa yor, moo tax ma leen di siiwal. Soo leen bëggee nag ma wax leen jaaykatu diw yi demoon kaay. Ah waaye diffamation la de, mën nañ ma cee tëj de. Diffamation la de, mën nañ ma cee tëj. Mën naa wax jaaykatu diw yi rek ñu tëj ma, ñu tëj ma. Am dégg sama ñeeño bi am. Yaa ngi dégg, mën naa kaa wax rek, yow da nga baax. Mën naa kaa wax rek diffamation la, ñu tëj ma ci. Te bu ma ci tëjee man maa ci am problème. Dañoo yàgg, yow lu yàgg dëgg la. Ma ne ko dañoo yàgg, lu yàgg dëgg la.
Yow dégg nga kii nag suwet la jóge, mais diw lu bari la bëgg.
Walla.
Magam yaa ko jaay, magam lay jëndal. Ne magam lay jëndal.
Waaw.
Suwet waaye yu bari nag la bëgg. Nii ngay def.
Daa ragal. Waa toog, kaay kaay, da ngay toog rek waa.
Léegi nag moom lu bari la bëgg. Mu ñëw fi génn na, ma ne ko nañ ko yóbbu, sama xarit la. Ma ne ko kooku sama géer la.
Dañoo nekk promo sax, mën na profité ci promo bi, prix bi daa gën a yomb.
Kay toog.
Ça va chérie, noo def? 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ça va, noo def? Dangaa bëgg a jaayiwaat? Waaw. Ci loo ne ma chérie, ça va sa mag bu jigéen.
Moom dafa bëgg, moom nee na muy fan yi jaay nga ko, fii nga ko jaayoon ak kii crème métier.
Waaw.
Léegi nee na boo xam ne pour yaram bi yëpp daal.
Waaw, ana Kumba?
Bu baax xees daal yaram bi yëpp.
Kaay. Waaw, def ma ci Kumba.
Waaw, gàmmu 40 000 am na.
Des na 2500. 32 ma jël mi xam yow danga foog ni jàng ma. Non non, Kumba mooy wuy, damay direct moo tax. Jëlal Kumba, su may direct moo tax. E ana fu moom dina ko defaral gaam bi. Yaa ngi dégg ah? Fu am.